Salaamaaleykum suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax, leen ziar. Tey ñu ngi fii Diamaguène seet si kan di mbër, muy kan? Muy Laurent Ndiago. Laurent Ndiago, ñu lay nuyu, la bàyyi nuyu mbokk internet.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, yee di julli si Mariam bu sell mi, yee di sant samay ñaari waajur, yee di bëgge Booga ak Mbës, ñoom Cerno ak mafia bi ci biti, yee di bëgge Maanet, suñ jànq la, mindaan la si kër gi quoi. Fii lay liggéey, mindaan Maanet géej waay lay jóge di xëy si fii chaque jour. Waaw, salaire bu baax nag lañ koy fay. Moo may fóotal sama yére ak liis daal lay nii, lépp moo koy gérer quoi. Maanet mooy loolu. Yee moom naas kontaan nañ si moom, liggéey bu rafet lay liggéey.
Togga togg bu neex.
Non, munul togg nag, moom bale lay def, minaase, waaw, fóot yooyu lay def. Billaahi.
Mais lan moo tax Laurent Ndiago bëgg tooñ, mën a tooñ?
Non, pourtant mënuma tooñ de, kii suñu mindaan la.
Yee koy woy mu naan mu ko kii suñu kii la sax.
Jànka la. Waaw, ba tey, mais moom non, moom bañul lool, moom bañul ne mindaan la. Waaw, maaneen moom mooy lool de.
Mais lu tax nga jafe?
Pourtant jafewu ma de.
Mais gis naa la gis de.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi si town bi nag. Temps ma nekkoon si jàng, ay kuuru indo laa amoon.
Ku indo men.
Waaw, billaay, di bége nag ñëpp waa diaspora bi, yee di leen bége. Waaw, di bége tamit, xam nga ay waa nday.
Jàngoo français, jàngoo anglais, nga naan indo, nga naan kii indo.
Nice, ñun mooy loolu, jàng nañ lépp de.
Wax ma benn.
Non, nice, mooy loolu, nañ dem ba si kanam dëkk.
Waaw, ñu waxtaan tamit li fi xew temps yi, mooy agression yi, insécurité bi jot na fi temps yi. Démb rek am na kenn ku fi gaañu fii, sa benn xarit bi fi gaañu maanaam benn.
Waaw, noonu la demee. Noonu maanaam gis nga, yee am na loo xamante ne ni dessin la bu Yàlla bind si ay nit, yee kenn mënu si dara, yee mënul ñàkk wax nag. Ku ney wax te ku ney xalaat lu ko saf wax, ñu ko fekkeewul sax dañuy toog su waxtaan neexee ñu ne waa nii la demee nii. Mais lépp man dama koy wér si Yàlla rek, dama jël lépp delloo ko si loxo Yàlla, ndax maanaam ku si nekk balaa ngaa juddu, xam nga loola la Yàlla di bindal lu nekk si yow. Yee moo tax lépp mbiru Yàlla la.
Est-ce que mu ñëw wax tamit fee yi lan la, lan moo xew?
Non, fu dëgg Yàlla moom fekkeew ma fee ku dee ak sa bàmmeel. Fekkeew fee, jóge na entraînement ñëw, rumeur comme ni muy dalee nit ñi noonu la may dalee, daf maa dal, ma xam ne lépp mbiru Yàlla la. Ndax ñun ñii ñëpp, waaw, comme nii la rek, ñun ñii seetaane ëpp ñu doole, ñu gaañante après moo loolu. Nekkuloon sax xeex ak lépp, mais mbiru Yàlla la ak seetaane bu taxaw rek. Yee tamit loolu kenn mënu si dara. Waaw, di ñaan Yàlla tamit, xam nga, Yàlla na Yàlla def jàmm. Ay dessin la woon, xam nga, lu Yàlla tuddoon si avant, dafa jiitu suñ juddu. Moo tax xam nga dañuy muñ ak lépp bar Sëñ Saaliw. Yee.
Léegi yow lan ngay wax tamit si insécurité bi, dee yi, agression yeeg ñëw di këf sa saagal?
Waaw, fa laay waxee ak yow, barki Yàlla, maanaam gars yi dañoo war a jàppalante. Yee gis nga ñu amul métier, doo gis kii liggéey di fayee ko salaire dem di sàcc. Yee comme nañuy jàppalante rek. Yee ku si am loo ëppale sa morom, jàppale ko. Yee loolu mooy jëmale réew mi kanam. Mais su ñuy yoree naju ñees waa tamit day métti quoi, sa morom tamit xam nga di yor loo yorul ba pare di la romb ak ay affaire. Yow yaa ma gën a xam, barki Yàlla. Mais loo lépp daal nañ ko wér si mbiru Yàlla. Fii lu fi am rek dessin bu Yàlla bindoon la avant, moo tax quoi, bilaay.
Jàmm gën bi am na kii, am na sécurité?
Jàmm gën, non, jàmm gën am na sécurité. Police bee ngi fii nii tout près fii, méttiwul de. Te ñun suñu biir rek tamit jàmm rek, ñun ñëpp benn lañ. Suñu amul sécurité sax, ñun suñu sécurité bopp lañ. Yee ndax ñun ñëpp benn lañ. Yee jàmm moo fi jàmm gën nga wax di. Waaw, comme tamit jàmm fii la fekk baax, bar Sëñ Bamba, waaw.
Dama gis ne nga ne yow fii nga dëkk, koñu njaago fii, ay njaago lu fi dëkk wala man comprendre?
Fii isa nekkul ñaari kër njaagoo fi ne. Waaw, mais maanaam ñun ñëpp benn la, ñoo baaxoo si maam Adama ak Awa. Yee man doo xam sax lan laa, barki Yàlla.
Ba tey xamaguma lan la.
Waaw, ba tey nii man su la neexee sax nga jox ma portugais wala lu la saf. Yee dëgg neexul, mais ñun ñi ñëpp benn lañ. Moo tax xam nga dañuy ne ko njaago lépp. Waaw, nice.
Léegi yenn mooy yi may dégg nga ngay wax, yenn mooy foo koy jëlee ak itam noo koy créé?
Yenn mooy sama poos laa koy génnee. Waaw, lu ma wax rek maa ko génnee sama poos.
May ko gaay.
Est-ce que mu nga may?
Non, instant mooy lool.
Instant mooy lan, mooy lan nga ne?
Instant yaa gën a xam, bilaay, xol yi neexul quoi.
Xol yi daa neexul, loolu dëgg la.
Billaahi, yaa ma gën a xam.
Naka làmb gi nag, yaa ngi ci kii?
Waa, ñi ngi si koom, ñi ngi may wax ay mbër, wax nañ ma waa grand combat.
Comme kan?
Non, wax nañ ma nag ay mbër yu bëri, mais mbër yi instant ku ma si ne kii lañ ma wax rek, non, day rasu moom sax.
Moom mooy daw.
Waaw, mais bàyyi bañ déggoo ñoom seen biir, man moom naa lépp day yombee si man, xale laa rek.
Moom xeebu la.
Non, man làmbay sama métier.